Commissaire bi ci boppam def na kéemtulaay kàttan ngir rek waxtaan ak ñoom, waaye mbir mi taga témbe.
Sénégalais ngeen comme man. Aw ma benn intérêt ci utiliser la force publique contre yéen. Bu leen ma obligé ma def ko. Bu ngeen ma obligé ma def ko, je vais le faire. Wax naa leen ngeen may ma, xeex bi du xeexu doole. Mun leen a xeex ak état. Xeexu xel la. Vous êtes des Sénégalais. Vous avez droit à tous les avantages comme tous les Sénégalais. Passez outre li ngeen def nii. Ngeen utiliser yeneen formule. Sinon police ngeen di amal affaire. Bugg waaw, mais nag.
Mais on va continuer.
Ma ne, ma ne, ma ne, ma ne.
On va continuer.
Loolu benn étape la.
Mais c'est comme ça.
C'est bon, les gars.
Bu jiba jeexul wax jeex comme on dit. Voilà, dimbali leen ma ci li ma leen wax. Bu ngeen ma ko mayee baax na, bu ngeen ma ko mayee, je serai obligé de charger et de voilà. Dimbali leen ma ci li
Ci fu sori nag ngay seen préfet muy waajal la mu naat ci bërëb bi. Ab diir rek lañu ci teg, nderaan bi ne deret fas yéene tasaare bërëb bi, waaye nag gaaya di éleveurs yeeg maraîchers yi ne du fi amee. Préfet taxaw ci kanamu nderaan bi joxe ndigal, maire bi taxaw ne faaw rek mu jaar ci kawam, waaye nag duñu ànd benn yoon ci dogal bi.
Eh, maire. Maire. Maire.
Préfet taxaw nag mel ni ku jaaxle ci mbir mi. Borom tool yi booloo taxaw ci kanamu machine bi ne fi mu ne ni nag lenn lañ ci bañatul. Négociation yi di wéy, waaye mbir mi ne keng.
Doo mën a wuy téléphone nag tey.
Fi mu ne nii nag jooy rek moo leen dese.
Ñu liggéey mu ngi nii, xool leen, xool leen, xool leen, xool leen ñu di liggéey. Yërmande lañ ko xam ne waaw, président Macky warul def lii quoi, waaw, warul ànd lii.
Dama ñàkk dignement et honnêtement. Du ma ñàkk sama bopp fayda benn yoon.
Ah way, loolu la.
Loolu dara.
Waaw kay.
Duñ ko laal, ay jigéen la ñu nekk fii di liggéey. Mi ngi nii mooy sama taaw. Ay jigéen rek laa am, aw ma doom bu góor. Inscription yaa ngi ñëw, suñu concombre baa nga ne ñu war a récolter jaay inscrire suñuy doom.
Amuñu njëriñ.
Samay doom a ngi nii, ay bon élève lañu. École bu ñu jàngee jël pee. Ren ji seen inscription mi ngi ci loxo Yàlla, musuma ñaan doomu aadama dara. Ba seen bàyyi deewee 2004 ba ndëgg ni musuma tàllal nit loxo. Genn waa libaru suukar nit fekkuma fa. Sama suñu ñaq ak suñu doole rek la ñuy dundee. Tey ji concombre baa nga ne, salade baa ngi ci biir, nee nañ fa kenn dugg bu ko kenn laal. Tey ñu nar koo yàq, xaaral rek, waxuma xaaral, concombre baa ngi fa, salade baa ngi fa. Xam nga loolu mënoon nañoo may sax ñu récolter ko benn. Yañ fa def arrosé kaay yaag.
Waaw, tourniquet.
Courant ba fa nekk ak teeneeñ fa jéeg.
Forage ba.
Ëpp na 5 millions.
Opération yi di waaj a tàmbale, takk der yi ngànnaayu ba diis, waaye nag préfet bu Guédiawaye ci bés bi dégg na lu ne.
Yow mais da ngaa arrogant, da ngaa arrogant quand même. Kilifa gu toll yow, wool nit ñi nga waxtaan ak ñoom. Yow xam nañ la fi ñu la jox.
Gannaaw si nag nderaan bi départ wutali tool ya, fas yéene tracé lépp la nga xamante ni fekk na ko foofee. Machine bi di yàq ci waxtu woowee nag borom tool bi di gaawantu ngir rek witi la mu dese woon ci bërëb bi. Commissaire ci boppam dem sax bay jàppale borom tool bi ndax na mu taaroo ak nañu ko nar a yàqee. Fi mu ne nii taxaw sëngéem ak a naqalu rekk moo leen dese.
Moom la may xeex guddi ak bëccëg ak wëyu yi. Ñuy génn. Fexe ba jëlee leen fi. Ma nekk fi di liggéey pendant combien d'années? Ma nekk ko fi bi may ñëw fi 30 ans laa am. Tey maa ngi ci sama 30, maa ngi sama 57 ans. Kon tooguma fi ak caaxaan. Nañ waxante dëgg. Jaaxle gu metti, jaaxle gu metti. Fan laa jëm après?
Doole ngi commencé jeex.
Fan laa jëm? 57 at. Mais ana doole ju muy liggéeyati?
Nan laay def léegi? Lu may xalaat, génn dëkk bi, wala ma jël mbënn mi, wala ma dem agressé, wala ma dem defi leneen. Ancien soldat la, am xam naa nu mu demee. Mën naa def close combat, mën naa xeex te du ma ragal. Mën naa def na booy ni ñuy def. Te li koy indi mooy lii, mbënd mi wala ñu agressé ji. Lii moo koy indi. Nit ki toog pendant ñaata at ci béréb di liggéey, di ñàkk, di jariñu, nga ñëw fexe ne ko foqar ñett. Léegi loolu mooy que ne demal sàcc wala demal ci mbënn mi wala nga dem jaayi dorog.